Waa ji di courage. Waaw. Daw na dóori ko mu jël ko. Jël na dóori na mu jël ko. Waaye Njaay lal na ko. Sol koog loxo góosam da koo bëgg a bët. Njaay ak Baye Mandione. Njaay ak Baye Mandione. Bës na ko. Daan na ko. La ilaha illallah.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet yi, maa ngi leen di bëggee di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag dañu bëgg a ñëwaat ak yéen ci benn mbir boo xam ne nii maanaam wala kenn koo xam ne mën nañ ne phénomène la ren ci saison bi, ñu naan ko Ada Fass. Du Ada nag la ñuy introsé, mais dafa am ci biir entourage am ñoo xam ne ni dañ cee seppi kenn tey fas yéene waxtaan ak moom. Ñu koy wax Serigne Fall wala bokk Fall Yaram, mu bokk ci ñoo xam ne dañ koy dama yaakaar ci la ñi ma jàpp ne dafa bokk ci ñu koy ñaanal wala ñu koy ngemb. Te Ada ren ñu gis mu def saison boo nga xam ne feu flamme la, macha Allah, di xale boo xam ne bu audacieux, bu gëm li muy def, ba yaakaar naa sax gis naa ne dafa mel ni dañ ko nommé meilleur lutteur ci saison bi. Loolu nag laaj waxtaan, defe naa ne mbër moom suy bëri am na ñu koy ngemb. Kilifa gi, maa ngi lay ziar.
Ndax nu kazalika, yàlla na Yàlla nangu ziar.
Ba am nga jàmm?
Alhamdulilah, ñoo ngi am jàmm bu baax. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi muy Seydina Muhammad, di nuyu mbokki réew mi, mbokki àdduna, di nuyu ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Babacar, di la nuyu bu baax, di nuyu sa caméraman bi, di nuyu ñi ni siifur ñëpp tamit.
Am na solo. Bu ma nee Serigne Fall wala ma ne Fall Yaram, defe naa noonu la de, juumu ma de wala?
Juuma, waaw, noonu la. Waaw, Serigne Fall, Fall Yaram.
Fall Yaram.
Di ndonga bu xeebu nag.
Ndonga bu xeebu.
Waaw.
Dëkk fan ci réew mi?
Maa ngi dëkk dëkk bu ñuy wax Njama Fall.
Njama Genn.
Njama Genn, waaw.
Njama ga ca côté Altu Ndàngal.
Waaw, Njama Fall ca côté Altu Ndangal ma. Foofu la.
Medina Sarr ak ñoom seen.
Waaw kay, foofu la, foofu mooy sama village. Foofu lan juddoo, fa lan yaroo. Maa ngi nuyu waa Njama gépp, di nuyu waa Bawol, di nuyu sama papa muy Fall Yaram. Maa ngi koy siyaar bu baax a baax moom it, macha Allah.
Foofu day fa laa dëkke, ndax man ak yaay laa dëkk, te côté yooyu benn zone bi la. Muy nuyu, am na fa kuñ doon wax Serigne Thieng la, defe naa nekkoon mu xaddamu Tijaan bu mag foofu wala mu nekk fa ak njabootam, maa ngi leen di jaare. Defe naa Njama googu lañ dëkk de.
Waaw, Baye Serigne kooku sama maam la. Maa ngi ñaan suñ borom oyofal suuf ci kawam te yokkuñu taas ñu ci barkeem, ci barke alxuraan, macha Allah.
Am na solo. Léegi damay ñëw ak yow ci làmb. Làmb ji fi mu nekk nii jaxasoo na, surtout daaw saison bu neex am na, bu ma nee neex neex na ci seen côté, mais man ma seetlu woon la ci biir nit ñi, ma nga doon bàyyi xel ci biir ñi doon topp Ada Fass, ma gis ne bokk nga si ñu ko doon jàppale. Yaakaar naa ne sa digganteeg Ada, boo ma koy tënkal, lan moo la booleeg Ada ak noo def ba di ko jàppale ak saison bi mu def, noo ko gisee?
Waaw, macha Allah, ndax dañ koy ñaanal mu nekk ku neex a ñaanal, nekk ku am yar tamit, nekk ku am yaakaar ci ñun. Moo tax chaque jour làmbam dañ ciy sonn, ndax mën naa ne lu bari ci moom man la, te lépp moom la nag, moo ñu gis, wóolu ñu, jox ñu ko, jàppe ñoo ak loxo yu bari, suñ borom di ñu suturaal ci moom, mu am yaakaar ci ñun lool tamit nag. Dañuy ñaan suñ borom rus ñu ci yaakaar ji mu am ci ñun, suñ borom bañ koo tas. Di ko féliciter bu baax a baax nag tamit aussi ci saison bi mu def, macha Allah, ñu am ci mbégte bu baax a baax a baax.
Saison bi da ngeen ko assuré loon mystiquement, ne ko moom ci côté mystique moom na sam xel dal, wala qu'est-ce qu'il y a, wala talaam rek moo ko may mu am li mu am ci saison bi?
Waaw, macha Allah, talaam ci la bokk, talaam ci la bokk, ndax bi mu ñëwee gisanteeg ñun, dana ñi ma doon wër gis naa leen, am ngëm-ngëm boobu nag ne damay nekk champion. Li ma ko gën a jàppe tamit loolu ci la bokk, ndax dafa gëm li muy def. Waaw, dafa gëm li muy def, te mën naa ne làmbam ñi muy diglu ci laa bokk. Waaw, ci laa bokk bu baax a baax a baax, xamal naa loolu sama bopp. Moo tax làmbam sas lay doon ci man. Supporter am yi tamit am yaakaar lool ci ñun, moo tax làmbam daal dafa am lu mu ñuy jaral, waaw.
Lambi renam yi, ban moo ci gënoon a métti, ban la ci bëre mystiquement ngeen xam ne Ada mii tey lamb ji mu jëm metti na ci côté mystique, parce que adversaire bi mu ko seqal jaral na ko? Ñetti combat yi mu def ren, muy digganteem ak Tapha Mbeur, digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Jokkel, ba ci bu mujjee bi digganteem ak Coly Faye 2.
No, xam nga ñetti kombaam yëpp, mën naa ne làmbam yëpp làmb mystique la woon.
Yooyu ren yi?
Waaw, yu ren yi.
Waaw.
Yëpp mystique am na ci. Ndax boo nee Tapha Mbeur, am di jinne la, am di Moustapha moom xam.
Am di Moustapha day yor Tapha Mbeur.
Waaw kay, xam ngeen ñëpp, xam ngeen ko, moom jinne la.
Ku mën a xuloo.
Waaw kay, te làmb da koy jaral.
Kon da lay leer na làmb jooju làmb mystique la woon. Mais nag làmb ji ma ci gënoon a fonk, mu gënoon maa ñor, mu nekkoon sama làmb boobu ma Coly Faye la.
Lu tax loolu?
Dafa amoon xas-xas loo. Dafa amoon xas-xas loo yu metti ci début bi, bi làmb ji jubsee. Xam nga signature bi ñëw naa fa, bi amoon Ibamar ñëw wax am fa lépp am fa. Mu nekkan làmb ju ma jaral nag, mu nekkan làmb ju ma fonk lool. Dama ko doon wax. Dama daan toog, paa bi ne ko buñ la daanee moom mooy dootoo dugg ci kër gi. Mu ne ma Faal, mu ne ma na sa xel dal, bu ma dara jàppul top 5 laa ko yóbbu. Wallahi nasim, loolu la ma mas di wax.
Maanaam buñ ko bu yaramam diisut, boppam di boppam mettiw.
Waaw, loolu la ma doon wax ne ma bu ma nekkee sama yaram nekk dara jàpp ma, top 5 laa koy yóbbu.
Mais paa bi da ko assuré woon ba ne ko bu maanaam bu la Coly Faye daane dootu dugg ci kër gi, wala fa mu ko tegoon?
Waaw, fi mu ko tegan mooy da ko doon ñaax, bëgg mu gëm li muy def, fonk li muy def. Ndax aada da ngay wax mu ne la làmb ji du yàgg, une minute laa koy def, te làmb du loolu. Foofu lañ doon waxee ak moom.
Pour mu régler boppam.
Pour mu régler boppam.
Léegi ngeen ñëw ca combat ba, combat ba bëri woon lool coow, neexoon lool, stade Arène nationale yëngu lool. Ah, mais tamit liñ ci seetlu woon mooy man da sama seetlu kenn Coly Faye moo njëkk a pare aada ci géew bi, aada yàgg lool ci bagage yi. Lan la woon boobu?
Ah, loolu lépp làmb mooy laaj loolu. Làmb yenn saa yi day laaj loo xam ne ni noonu lay demee, ndax bàyyi nañ ko mu def li muy def lépp ba pare, ñu doog a yeggale li ñuy def.
Loolu lu ñu leen tegtaloon la wala?
Waaw, loolu luñ xam la.
Lu ngeen xam la.
Waaw, luñ xam la, waaw.
Lu ngeen xam, maanaam na adversaire bi njëkk a pare.
Waaw, loolu luñ xam la woon, liñ soxla woon am nan ko ci moom. Waaw, ndax macha Allah am nay ñaankat nag. Waaw, am nay ñaankat, jàmbaar la. Te làmb ji jaraloñ na ko trop. Moo tax làmb jooj daal macha Allah. Macha Allah, macha Allah.
Na mu demee, bett na leen ci jël bi wala bettu leen?
Non, man bettu ma. Xulil xaqa wala kaana murran. Lu metti metti wax dëgg rek te yàlla tax, mais wallaay nasim bettu ma.
Lu tax bettu la?
Non, man boo gisee man a bettu ma, xam naa làmb ji fi mu ñu tolloon. Te làmb ji dañoo jaraloon trop. Moo tax man xam naa ne jël boobu bettu ma.
Ada, cote de popularité bi mu am après saison ren bi, lan la? Ak ñaan la wala lan la? Ada fi mu nekk nii, macha Allah, Ada Fass moom de fi mu nekk nii, ah, cote de popularité bi doy na waar de. Loolu tamit xanaa daa bokk ci bagage yi.
Waaw, macha Allah, loolu day bokk ci bagage yi, loolu du mën a ñàkk, ndax mbër moom avant tout boo gëmee sa bopp, nangoo entraîné, gëm li nga doon, wóolu ñi nga nekkal, loolu tamit du ci ñàkk. Noo mën def moom dina am yoo xam ne nii bayre bi dina ci ànd.
Bu ñu ñëwee ren ne nañ ko le meilleur, maanaam mooy révélation saison bi, am na tur wu ne jox nañ ko ko ren ci saison bi, ndax ñetti combat la def, gagné ñetti yëpp. Loolu tamit nu ngeen ko gisee?
Waaw, maa loolu dañ ci am mbégte bu baax a baax a baax, ndax loolu lañ doon ñaan yàlla. Ñun loolu lañ doon ñaan yàlla, mooy mbër yi nga xam ne yor nañ leen lépp, ñu ràññee leen, yaakaar jin am ba ñëw ci ñun, yaakaar jooju suñ borom bañ koo tas, ndax suñ borom mooy dogal. Moo tax bi ma xëyee mu envoyé ma photo bi wax ma ko, dama ci am mbégte lool, macha Allah. Damay ñaan yàlla saison 2023 bi tamit mu demee waat noonu, incha Allah.
Est-ce que dina ni mën a demee, ndax dina ko mën a maintenir? Ndax ki ngeen jël da ngeen caa jóge, defuñ ci ay fan yu néew, ay fan yu néew ca topp ngeen jël adversaire boo xam ne moom itam ku doy waar la, ku mën a bëre, ku amu fit, ku am sañ-sañ, def ñaari combat ren, ñaari victoire, muy Zarko bu Grand Yoff.
Zarko ndaanaan la, champion la aussi, mbër mu mag la, mbër mu mag la aussi, mbër mu gëm làmb tamit la. Ah, waaye Babacar, li ma lay xamal, Zarko am na combat de.
Zarko am na combat. Yéen amu ngeen combat yéen?
Non, am nañ combat, am nañ combat, ndax booy bi xale la, te li ma ko waxan ci Coly Faye laa ko waxaat rek, ne ko santuñu la dara lu dul doole, xale nga kese.
Lan moo tax nga ne Zarko am na combat yi?
Non, damaa xam ne am na combat rek, ndax dafa fekk xale bi nga xam ne ñu bari di ko def nii, mu ñëw jël ko kay, am na combat.
Moom it kon amul, est-ce que moom amul fu mu lal ay mbiram, moom Zarko moom tamit?
Ah, mais yàlla baax na, yàlla bari na sutura. Ñu baree bari lalal nañ foofu seen i mbir, waaye nag yàlla bari na sutura daal.
Am na ku ma gis mu gën di leen dànkaafu de, ma koy nuyu, sama waa ji Mara Niass, moo ko sëñ Cissé mu sëñ Babacar, maa ngi leen di béggee. Mara Niass dànkaafu na leen de.
Sëñ Mara Niass maa ngi koy ziare. Maa ngi koy ziare bu baax a baax, di ko nuyu, di ko jox wàcc waayam. Ah, waaye daal Babacar, làmb ji dañoo ñor trop.
Ma ne wax jooju loo ciy wax?
No, wax jooju xaj na sëñ Mara loolu la gis.
Sëñ Mara gis-gisam la wax rek. Waaye ñun dañuy dékk loxo yi di ñaan suñ borom, suñ borom suturaal ñu.
Zarko, wax jooju jar te toppi xool ko ba xam.
Ñun duñ fowee làmb. Ñun duñ fowee làmb, ñun dañoo gëm sport laay wax. Waaw, ñun dañoo gëm sport. Te Yàlla rek moo dul daanu, Yàlla rek moo dul ñàkk, te Yàlla sax day ñàkk ndax moo bind doomu aadama yi di jël par kenn. Yaa ngi dégg? Mais li ma la mën a xamal mooy, Babacar, ñun sport dañoo ñor.
Sport da leen a ñor.
Waaw.
Mais mystiquement daal gisu ngeen ne Zarko mën na leen a ébranler daal.
Yàlla moom ndam. Mooy jox ku ko neex ndam. Ñu ngi koy ñaan suñu borom mu jox ñu ko. Waaye bu dee wàllu mystique, tiituma ci.
Tiitoo ci dara ci côté Zarko?
Déedéet, tiituma ci de.
Zar ñi mu bëreel ñi rëpp ñi ren daf leen a jaxase de, jaxase mbay guy gi, jaxase bàyyi ma njoon, daan leen ñibbi Grand Yoff jàpp njàmburam.
Waa ñooñu Yàllaa dogal loolu ci ñoom. Yàlla moo dogal loolu ci ñoom. Ñoom it ñu ngi leen di nuyu en passage. Waaye li ma la mën a xamal daal mooy, Babacar, ah, bu dee wàllu mystique moom, booy boo tëdd nelaw de.
Ah, yéen kay xanaa aadaay tëdd nelaw kon.
Zarko ci boppam.
Mu tëdd nelaw.
Bu dee cadre mystique kese kese.
Jarul mu ciy sonn daal.
Non, bu dee cadre mystique moom, booy boo tëdd nelaw. Incha Allahu rabbi.
Te xam ne da ngaa yaakaar ne kon day daanu.
Loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Mystique bi kay dama ne xanaa kon da ngaa yaakaar ne bagage yi Zarko moom daal du kii daal. Du def effet ci seen kanam.
Non, ay bagage la sax. Ay bagage la, day ñaan ñuy ñaan rek. Waaye ñun gëm nañ leen yor, xam nañ leen yor, te wóolu nañ tamit aussi liñ yor. Waaw. Ñun ay doom Bawol lan, ay ndonga daara lañu.
Mais Zarko, est-ce que mystique rek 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 ngeen yaakaar ne rek leen ay mbiram?
Déedéet, mystique dong rek leew ko, ndax man aada daf may déglu, te li ma koy wax chaque jour laa koy waxaat rek. Li ma koy wax chaque jour, nee naa ko fexeel ba saa boo simmi ko ñu ne aada andi na beneen xar kanam bu bees. Te boo xoolee début Tapha Mbeur ba léegi, saa bu ñëwee day changé état. Man benn côté rek laa koy tiital, muy wàllum doole, te wax nañ ci maak moom, am na lu ma wax, am naa lu ma ko wax.
Côté encadrement aada itam, am na ñoo xam ne des fois ñu naan aada amul encadrement ak am na ko, loolu lu ngeen ciy wax?
Waaw, mën naa ne am na ko, amu ko. Waaw, mën naa ne am na ko, amu ko. Waaw, ndax yu baree bari dañ ci discuter ma ak moom, ndax am na yu muy def yoo xam ne nii ànduma ci, man dama koy wax. Ndax Benn di chaque jour li ma koy sant mooy muy nëbbatu, entraîner, andi doole, xam ne dafa am combat, xam ne combat am bii nii moom soxla la moom ci boppam.
Comme yan?
Waaye ñun tamit, ñun ñaankat yi nga xam ne doyloo nañu te wóolu nañu, ñëw dénk ñu boppam tamit, daf ñoo jaral. Aha, ndax bëgguma kenn kenn ci ñun ñaar, kenn ku ne yëfam manqué, waaw.
Làmb ji, aada rek nga ciy ñaanal wala am na yeneen mbër yooyu ñaanal?
Babacar, man mbër yi may ñaanal bari na.
Mbër yu mag wala yu espoir wala ñuy doog a commencé?
Am nan espoir, am na mbër yu mag, am na ñuy door a commencé.
Mbër yu mag yi kan la wala ñan la?
Gris 2 contre Abdou Diouf maa ko andi.
Yaa andi Gris 2?
Maa andi Gris 2 daa.
Ak kanaan nga ndiwaat?
Maa andi, Babacar, ma wax la benn affaire. Stade bi, sama mbër moo, arène nationale, sama mbër moo fa njëkk a bëri grand combat.
Mooy kan?
Mooy kii bu jàmm gën, mook Pape Sène. Su Njata.
Su Njata Kayta.
Su Njata Kayta.
Ah, yaa ko andi woon?
Moo fa njëkk a bëre mook Pape Sène. Suñ borom defal ñu fa ndam. Ma andi Gris 2 contre Abdou Diouf, suñ borom du suñu defalaat ñu ca ndam. Ñu koy sante bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax.
Kon daal bari na mbër yooyu indi.
Waaw, bari na. Bari na.
Xanaa magi Gris indi, magi Gris de indi woo kon ko kera?
Déedéet. Boobu moom wax dëgg liggéeyuñ ci.
Am na yeneen mbër, maanaam ñu bokkul ak ñooñu, ñeneen ñoo jëflanteel tamit. Am na ñu lay contacter sax laa lay laaj fi mu nekk nii wala? Pour nga liggéey ak ñoom.
Bari na fi mu toll nii mbër yu may contacter pour bëgg ñu liggéey. Waaw, am na ci.
Mais loolu du leen demal sa diggante ak aada, du ci ndey problème?
Déedéet, ndax Babacar, ma leeral la. Aada dafa am mbër yu ma fekkee. Njëkkewu ma ci aada de. Xam nga li ma lay wax ni Pape Sène, Pape Sène Sunjata ma lay wax moo gën a yàgg. Gris 2 kee tamit xam nga ne moo gën a yàgg. Te ma xamal la benn affaire, Tafa mbër mi nga xam ne bëri na ak aada, aada daan ko, Tafa mbër maa ko andi contre Liss Ndiago. Waaw.
Kon daal kon sëñ bi, kon su ma ko déggee dafa ne day baagante.
Waaw, ndax Waaw, ndax
Ngay baagante. Yow daal ku la jox weccet daal nga ànd ak moom kon.
Non, mais nag na nekk ci dëgg.
Nun dëgg la ñuy liggéeyee, ndax ñun képp ku ñuy liggéeyal ñun duñ ko nëbbu, ñun duñ nëbbatu ci dara. Ndax gis nan man ni may wàccee ci terrain, man mbër mu may kii may ànd ak yow ñëw ci biir géew bi. Xam nga loolu kon kuy nëbbu wala kuy def leneen du ko def.
Mais léegi dama seetlu Sénégal lenn, am na ñu leen koy wax ne sëriñ si dafa bëri ci dëkk bi léegi, rawatina ku nekk bëgg a doon ne mara la, damay ñaan, damay faj, damay nangam, ba ñu ci bëri sax jàpp nañ ne nangootuñu sax liggéey. Am na ñu leen koy tooñee. Loolu loo ciy wax yow? Yow am nga métier wala loolu loo ciy wax loolu sénégalais yi dox di wax?
Waa nun am nañ métier. Man am naa métier, man téer la. Téer la. Am naa métier de, Babacar. Waaw, mais aussi ay ndonga daara lan, dañuy jàng tamit. Te mooy li may wax chaque jour, dama leen wax ne leen man dama am wéeruwaay. Man dama am wéeruwaay. Ndax ñun ay ndonga daara lan, Yàlla def nañ yor ay daara. Sama papa mooy sama wéeruwaay, mooy sama lépp. Ginnaaw Yàlla mën naa ne man la ñuy gis, mais liggéey bi dëgg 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 kër ga la ne. Waaw, mais nag ñu bari man lañ xam.
Kon daal yéen a ngi jox rendez-vous Zarko.
Bu baax, ñoo ngi koy jox rendez-vous. Di ñaax aada nag tamit aussi. Mu entraîné ji te nëbbatu dem entraîné ji. Ndax entraînement rek lañ ko sant.
Ah, man de xam naa ne lii moom ñaan gi ma lay wax moom ñaan national la. Mooy équipe nationale bi jëm coupe du monde Qatar quelques mois. Bëgg naa nga ñaanal leen ñu jël coupe du monde moom. Loolu man moom loolu bëgg naa ko.
Waaw, incha allah, ndax ñun ay sénégalais lan. Te lépp luñ mën am, Sénégal moo ñu ko gënal. Waaw, lépp luñ mën am Sénégal moo ñu ko gënal. Tey buñ sañoon coupe du monde bi dañuy dem jëli ko andi ko biir Sénégal. Incha allah.
Gis nga ne Sénégal mën na koo jël?
Gis naa ko te gëm naa ko.
Da nga koo gis mystiquement wala
gis ci gént? Ko te gëm naa ko. Waaw.
Loolu dina neex bu ñu jëlee coupe du monde fii première en Afrique.
Coupe d'Afrique bi suñ premier match laa ko waxoon. Am na ñu ma doon waxal ma leen Sénégal day ko jël coupe bi. Ñu bari gëmuñu ko woon ndax premier match yi baaxul.
Mais coupe du monde bi itam gëm nga ne moom day ñëw?
Coupe du monde bi ñu jëm gëm naa ne Sénégal da koy jël andi ko. Incha allahu rabbi. Loolu la ñuy ñaan suñu borom, waaw.
Am na solo. Kontaan naa ci yow. Looy tàggoo ñi lay suivre ci les arènes TV?
Waaw, maa ngi nuyu waa réew mi yëpp, di leen sant, di leen gërëm. Di sant sama papa bu baax comme li ma la wax. Di nuyu sama sëriñ sëñ Fatou Seck ca Thiénaba, sëñ As Seck borom digal, sama xarit tamit, maa ngi koy ziare bu baax a baax a baax. Babacar, ñun waa Thiénaba lañ. Aha, man waa Thiénaba laa. Waaw, moo tax dañ leen di sant di gërëm ñëpp, di la sant yow it aussi Babacar. Di la nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu Amdi Moustapha borom parcelle, moom sama xarit la, waaw. Maa ngi koy nuyu moom it en passage, mu nekk ku baax. Di nuyu monde làmb yëpp, di nuyu tamit monde football, ndax Babacar ñun ni ñuy liggéey ci làmb noonu la ñuy liggéey ci football. Aha. Moo tax dañuy sant ñëpp di leen gërëm.
Man daal coupe du monde bi rek laa lay ñaan man.
Incha allah, Yàlla bari na sutura. Incha allahu rabbi. Incha allah rabbi. Buñ demee démarche ñëw, yóbbu ñu Qatar. Bu ci Yàlla àndee ñu andi coupe bi.
Buñ la yóbboo Qatar.
Incha allah.
Mbaa da ngaa bëgg a tukki kese wala da nga koy assuré?
Babacar, man mu bëgg na tukki, tukki naa bu yàgg.
Ah déet, damay bañ nga dem Qatar rek pour dem découvrir rek de, te coupe bi du ñëw de. Boo ko fi waxee tam bu la Matar ba yóbboo wala gars yi fédération bi, da nga ñuy assuré lu leer nañ, pot bi day ñëw Sénégal.
Babacar, ñun buñ bëgg na tukki tey duñ fanaan Sénégal. Waaw, loolu Yàlla def na ko.
Kon leer na nañ, kontaan naa ci yow.
Macha allah, jërëjëf Babacar. Maa ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp. Macha allah, macha allah Babacar. Jërëjëf.
Ñaanal tamit les arènes tamit sànni ñu ñaan.
Waaw, incha allah, loolu du ñàkk. Yàlla na Yàlla def ba ngeen dem ba yor seen yëfi bopp. Mu dem ba nekk télé bu mag ci réew mi. Yàlla na ko Yàlla def. Macha allah.
Ak sama caméraman bale Jibi.
Waaw, Jibi.
Jibi Dramé.
Jibi, macha allah, moom it moom Yàlla na ko Yàlla yokk moom it, macha allah. Yàlla na ko Yàlla yokk ba mu yëg ko. Macha allah, macha allah.
Kon noonu la demee gars yi, ah, ba beneen yoon incha allahu rabbi. Lii nag da lu ñu doon génne la ci biir ginnaaw Ada Fass ñi ko topp, parce que dafa am loo xam ne des fois dafay baax ñu xam ko, parce que day am ñoo xam ne Jibi des fois ñoom la gars yi gis, tey am ñoo xam ne ay homme de l'ombre la ñu quoi, ci biir la ñuy ne. Kooku ku mel noonu nag laa génne tey quoi. Ba beneen yoon incha allahu rabbi.
Sama waa ji di courage. Waaw. Eh, daw na dóori ko mu jël ko. Jël na dóori na mu jël ko. Waaye Njaay lal na ko. Sol koog loxo góosam da koo bëgg a bët. Njaay ak Baye Mandione. Njaay ak Baye Mandione. Bës na ko. Eh, daan na ko. La ilaha illallah.